Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy di rek wàllum loi finance. Ki di Pape Malick Ndour nag ma ngay daal di joxañ baaraamu tuuma rek nguur gu yees ki. Moom Pape Malick Ndour dafa daal di gis ne rek injustice dëgg la nag ci tuumaal lekk gi nga xamante ne rek nguur gu yees gi ñu ngi koy tuumaal nguurug Macky Sall. Ginnaaw nag bi ñu ko dalalee ci émission bi di Grand Jury doon daw foofa ci RFM, ki di Pape Malick Ndour nekk économiste, bokk ci membre Alliance pour la République, nekkoon ancien coordonnateur national bu Prodac, daal dinay waxtaanee sujet yu bari ci wàllum actualité lu ñeel loi finance initiale. Daal dinay critiquer rek autorité yu yees yi ci anam bi nga xamante ne rek moom la ñuy doxalee te défendre nag régime bi nga xamante ne rek régime mu Macky Sall la. Ca jamono boobu mu nekkoon ca ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de l'Entrepreneuriat. Moom ci jëmee boppam rek nee na daal maa ngay sàkku ñu commenté ci loi finance bi, ndaxte nag am na ci ay affirmation yu bari yoo xamante ne rek dara amul ca. Te mbir mu nu mel nag am na ci ñenn ñoo xamante ne dem nañ bay wax nag safaan ba ngir corriger erreur yi nga xamante ne rek nguur gi fi nekkoon def na ko ci mbir mu nu mel nag dara amu ca. Di kaddu kii di Pape Malick Ndour, moom nag daat na cay yokk ko ne nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel recette yi nga xamante ne dafa daal di wàcc lool nag daal dinay am njeexital ci wàllum koom-koom. Moo waral nag li ko waral du lenn rek lu dul tànneef bu bon bi nga xamante ne rek tànn nañ ko nag nguur gu yees gi ci wàllum économique. Moom ci jëmmi boppam ne nag dafa am lu ñu ciy wooye terrorisme fiscal wala banditisme fiscal. Te nag bu ñu généraliser nag avis ak recouvrement yi nga xamante ne rek moom moo ñeel yooyu les mandats de dépôt ñu def ay hommes d'affaires yi nga xamante ne rek tudd nañ leen ci yëfi, te ñoom ñooñu nag waroon nañu am possibilité ngir négocier ak ñoom. Moom économiste bi nag yemu ca, daal dinay wax li nga xamante ne rek moom moo ñeel déficit bu loi des finances, daal dinay wax yokkute bi nga xamante ne rek moom la ñu am ci wàllum bor. Mu daal di gis na rek yëfi ay erreur yoo xamante ne rek nguur gi fi nekkoon naam def nañu ko, waaye nag nguur gu yees gi war nañoo assumer rek seen choix budgétaire. Mu daal di joxe ay détails ci li waral rek situation bu nu mel, ndaxte nag lépp dafa dal di gis ne rek ci diirub ñetti événement yu am solo yi nga xamante ne jot na jàll, mu ñeel avril ak décembre 2024, daal nañu nemmeeku bees nag ci suñuy ressources, rawatina nag yokkute yi nga xamante ne rek yenn ci dépense su fonctionnement yi daal nañ koy am, ak volonté bi nga xamante ne rek ñenn ñi daal nañ koy am ngir créer boobu les déficit. Te mbir mu nu mel nag moo warul woon benn yoon te ancien régime bi. Waaye nag daal nañuy gis ne rek recette fiscale yi ci jëmee boppam rek daal dinay wàññeeku bu baax ci don yi, ndaxte nag jógee ko na ci 840 daal di dem ci 200 milliards. Moom Pape Malick Ndour mu daal di jeexalee que ne dépense yi nga xamante ne rek fonctionnement yi nag dafay daal di jur rek dogal yi nga xamante ne rek nguur gi yees gi daal nañu koy jël sans ñu jot benn budget. Situation bu nu mel nag moo waral rek ñu daal di koy am nag ci taarixu koom-koomu réew mi, ndaxte nag dafa daal di gis ne rek injustice dëgg nag weesuwul di accuser nguuru ko Macky Sall ak loi ak état de finance bi nga xamante ne rek amoon na ko ci atum 2024. Ne na nag ñoom ñooñu amuñ ci benn responsabilité. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.